Waaye yaa ràññee.
Bàyyi laay la fii ku fi ñëw gindee ko xam Yàlla, ku nar a am ngërëmu suñu Borom, faaw nga teg fi si tànk. Xale la lu néew nag muy gëm Bàyyi Laay, lu néew. Saxaaba yi sax tanazawu mawtu maxan wal kullu minhum sajoha yëpp xaali hawdata li xubbi may humami. Kii la gaa yi doon xaar.
Waa jaa ngi nii.
Kii moo feeñoon Makka.
Allahu akbar.
Moo feeñaat fii.
Dëgg la laay.
Bilaa adadin nag, bilaa shakkin, kii la.
Waa jaa ngi nii.
Est-ce que
Huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa al xabib wal imaam wa dalil. Kii la. Anta nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa al xalil wal imaam wa dalil. Waa jaa ngi nii tëdd fii. Te bu dul dëgg, bu dul dëgg, bu dul dëgg du yàgg. Xam nga wooteeg Bàyyi Laay dafa yàgg, te lu dëgg lu yàggul ni dëgg la. Man fii laay bëggee, su ma fi ñëwee rek damay yeesal pàkk.
Allahu akbar. Mais yaa baax sa waay, yaa baax. Mais sa waay yaa baax yow.
Da ngay dimbali yow ku war a dimbali.
Day tànn nag. Seydina Limaamu day tànn de. Man sax maam ñi mooy 40 lu taalibe Serigne Touba, mooy sëñ Omar Diop rab yi. Sax maam mu njëkk a jébbalu Serigne Touba. Waaye man li may yëg ci la dimension de Seydina Limaamu du lu may wax.
Déedéet, déedéet, bokk ci.
Damay toog Touba ba yàgg rek, damay feebar, mu mel ni dañ may naan jugal rek, ma laaj ñëw siyaar ko. Dama wallahi lazi laa ilaha illa huwa, damaa labat soxna, ñu ne dañ ma ko may. Ab àjjuma ma sangu ba set rek, daal di jóge Touba ñëw fi, ne ko maam yaa dégg de, damaa bëgg soxna soosu, waaye neen dañ ma ko may. Damaa tëdd bu guddi, ñu ne ma pëkk pëkk pëkk, kii yaay doon sëriñam.
Allahu akbar.
Seydina Limaamu.
Sallallahu.
Wallahi lazi laa ilaha illa huwa, kii bu dul moom yonent amul.
Laa ilaha illallah. Ay sa waay yaa baax.
Kenn ñëwul ci zaman kii moom moo ne moo war a régler jamono. C'est l'abreuvoir des assoiffés, mooy naanukaay yooyu mar ñi.
Allahu akbar.
Seydina Limaamu, waxuma la fii sax, waaye Cambérène rek ëpp na. Maam Seydi rek ëpp na ci.
Ruhullahi Isa.
Maam Seydi, c'est une civilisation. Waaye ñun li ñu doon ay noir moo tax mënuñoo gëm Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te mbër mu ne ñëw na fii su kuraam, bàyyi laay defal la mu lay defal de, bàyyi la ak saw ñoñ. Mbër mu ne ñëw na fii su kuraam, bàyyi laay defal la mu lay defal de, bàyyi la ak saw ñoñ. Mbër mu ne ñëw na fii su kuraam, bàyyi laay defal la mu lay defal de, bàyyi la ak saw ñoñ.
Bàyyi la ak saw ñoñ.
Te lu néew ko topp. Dafa sensible nag. Bàyyi laay dafa sensible.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañu ko Yàlla fay. Man lu ma jàng ci xasida Bàyyi Laay laa ko jox addiya.
Boo yeboo nga gëm, boo yeboo nga bañ, Yàlla def na Bàyyi Laay yonent la.
Antal karimu anal xadimu dëhril uddimu fii ka sanaa yi da ko joxoñ. Gars yi fu ne jaar nañ fa, waaye kii la doon waxal. Allamani rahmaanu fii safina bi annani xadimu zil madina. Daal di joxoñ fii.
Zil Madina.
Zil Madina.
Zil Madina.
Moom rek la jëwriñ Bàyyi Laay nag duñ ci convaincre nit wala ñu la ci neexal wala ñu wooteem bi daj na àdduna. Képp ko ku gëm laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah rek, Bàyyi Laay ngay liggéeyal.
Xayrul alamin naa nga jàmmalaay, wuy si leen ko Bàyyi Laay yonent la. Bur Yàlla nu gën a xam kuloori cuub, loolu yéemewul sunu yonent la.
Te ku dul moom doo woote waat.
Déedéet.
Aji boo daxee la.
Daa yaa maxsari insi wal jinni.
Inni rasulillah.
Omar Saxir nee na. Omar Saxir nee na.
Ñëwal.
Moom la.
Kenn dootu ko wax.
Ñëwal yow.
Wax kenn dootu ko wax. Maam Saxiir daan jiite ay doomu aadama, gën leen a maandu ci Yàlla, gëm Seydina Limaamu. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Gars yi nañ bàyyi kii xel. Bu ñëpp ñëpp nanguloon Seydina Limaamu rek, réew mi ne tekk.
Allahu akbar.
Coow lépp, état beeg constitution beeg opposant yi ñëpp, Seydina Limaamu la ñu xamul rek. Waaye Seydina Limaamu, képp ku xam Bàyyi Laay, képp ku xam mooy yonente bi alayhi salaatu wa salaam, képp ku xam Seydina Limaamu.
Alayhi salaam, alayhi salaam.
Gars yi bu ñu xamoon Seydina Limaamu, kon fii la ñuy defee conseil des ministres, loi yëpp fii lañ koy signé.
Sallallahu
Waaye ñàkk xam Bàyyi Laay.
Nëbbu Yàlla.
Daf may tàgguloo.
Dëgg la, dëgg la.
Seydina Limaamu, mënuma, je ne peux pas expliquer sa dimension religieuse.
Da nga ñàkk ki ñaan sa waay.
Damay yeesalaat di seedal ni Seydina Limaamu mooy alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayrul Laay wuy si leen ko Baay Laay yonent la.
Lii de moo tax la sëñ Ablaye daan def ci murit mu koy def rek. Wallaay sëñ Tuubaa
Du tariixa de. Man damay gis image yu télé ñuy wane ñëpp ba mu des laay ni, waaye noonu la ko Yàlla nammee.
Du ñu wane. Du ñu wane.
Yëf yi du yëfi xale. Seydina Limaamu du woote gone de. Seydina Limaamu ku narul texe doo ko xam.
Allahu akbar.
Xatama ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim xisaawa. Fi qulubihim maradun fa zaadahum llaahu maradan doo xam Baay Laay. Baay Laay hudan lil muttaqiina allaziina yu'minuuna bil ghaybi. Yu'minuuna bil ghaybi mooy Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa bind, da ngay bind loo xamul. Te yu'minuuna bil ghaybi mooy Baay Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaa alal kufaari. Kii la woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bu dul kii.
Du kenn.
On n'aurait jamais la preuve.
Allahu akbar.
Le jour du jugement dernier ñëpp ci Seydina Limaamu lañ leen di attee.
Allahu akbar.
Waaye balay booba nag man Yàlla naa ko ne jàkk.
Allahu akbar. Di nga ko gis laay, yaa ngi ko ni jàkk.
Ay laay Man bis penc naa ne jàkk Baay Laay.
Yaa ngi ko ni jàkk. Di nga ko gis.
Xam ni bëggoon naa ko.
Dinañ ko ñaan.
Gëmoon naa ko.
Allahu akbar.
Daan naa ko siyaar.
Dinañ ko ñaan.
Damay jànge ay bindum Serigne Touba rek xam ni Moom la laa tuksiru shakwa fakun mutajallidan hattaa tazunna annaka mu'min.
Baay Laay Mamadou. Mu ne lakkakal kër yi.
Waaw, lakka jussati lakka niyati. Kii la
Allahu akbar. Kii la. Yonent laa mën a gis ba ay samay maam. Dëgg la.
Yonent. Yonent kenn du ko woote ñetti fan. Seydina Limaamu 120 ans woote na ko moom Baay Laay. Waaw, léegi nag am njàngat la ñu war a def nag ci saxaaba yi Baay Laay yi, ñi àndoon ak Baay Laay, œuvre Baay Laay yi. Ndax kii ku ko romb.
Maam Cheikh Mbacke war nañu dégg.
Boo yëgul dara, boo yëgul yow sa yaram ni feebar nga, kii moo la war a faj rek yëgoo. Dafa sensible bi, mission bi dafa sensible, mission Seydina Limaamu. Fii la woote woon fii.
Wallaahi ajibo daa ilaahi.
Lu àdduna yëngu-yëngu fii daan naan day naan tekk rek. Fii c'est la paix, c'est la sérénité, c'est l'indépendance, mooy milieu bi.
Seet te jàmm la.
Mooy milieu bi moom la ñëpp di wër nag.
Jàmm ji.
Dañ leen ko nëbb nag. Dañ leen ko nëbb.
Nëbbu Yàlla la.
La vérité ne déchire, maanaam ñu naan une vérité invisible. Muy Seydina Limaamu.
Sallallahu.
Munoo koo lañ ci fenn ba daj ko. Xanaa mu ngëm-ngëm rek moo la ciy may nag.
Dëgg la, du ko ñuy daj, dëgg la, dëgg la.
Croyance koo xamante ni bii Seydina Limaamu dañ ko yëg. Xam nga man bu ma nekkee Touba, sentiment wu Seydina lu weex lay sol, ay bàyyi laa di weex lay sol. Di dund bàyyi laay mu sori mu loolu jege ma. Léeg-léeg ma jékki-jékki rek yëg ko. Léeg-léeg ma yëg nekku Seydina Limaamu gi.
Wallaay moom, wallaay moom.
Rek bég.
Wallaay moom la, wallaay moom la.
Stabilité dëgg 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 mooy ku gëm Seydina Limaamu, mooy sagesse.
Sagesse.
Seydina Limaamu.
Frère yi mooy da ngay geg, mooy li ma la wax léegi, damaa geg.
Damaa ñëw appel bi jënd ay œuvre am, may xool benn xutbaam ba yàgg rek damaa jooy. Mu ne lii ab yonent rek moo koy wax.
Bur Yàlla dogal jëf ci coobarem, def na Seydi Baay Laay yonent la.
Ñun kay kon li ñu war.
Ñun kay kon li ñu war.
Moo di wàññi wax ji.
Mooy wàññi wax ji.
Habib wax na.
Ak sëñ Habib wax na ko.
Wax ju bare ji.
Wax ju bare ji.
Mbirum Yàlla.
Mbirum Yàlla.
Wax du ko tas.
Wax du ko tas.
Wax du ko yàq.
Wax du ko yàq.
Waaye nit mën na caa wax ba yàqu.
Waaye nag kay nit mën na caa wax ba yàqu de.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي